Signé naa décret le 13 DPG dina am. Waxu président bu ñu signé ci décret, kenn du ci teg baat.
Tout à fait.
Le 12 nga tas assemblée bi ni leen mbëllee nax naa leen. Loolu lu doy waar la. Bi loolu pare tamit, dañu gëmloo woon ni état bi dafa tële woon.
Oui.
Moo tax xale yaa ngi dem ci géej gi. Mais ñoom bi ñu faloog léegi, li dee ci géej gi deewu ko ci 5 ati Macky Sall.
Quand même.
Xanaa kon ñoom xale yi seen yaakaar daa gën a tas, parce que ambulant yi bi ñu xëyee duma leen nangu li ñu yor, dàq ñenn ñi, ñépp sonn. Ñoom ñoo si la gisatoo sax takk ku takk brassard yi. Fépp brassard la woon, université ak marché, kenn nangootu koo takk. Xale yi léegi bi ñu leen foqatee ci seen place yi, ñoom ñoo voté woon, gis nga naqare gi ñu amee ba ñoom tey ñu ngi ràngu géej gi. Ba ngi da ngay gis léegi ay jigéen ak i xale. Accident yi. El Malick la tout, je pense que le ministre.
Le ministre du transport.
Ñetti nit bu ñuy dee rek mu ne Mansour Faye na démissionné, Mansour Faye na démissionné, accident yi, accident yi. Moom bi mu faloo léegi, xaw ma dafa ay gaaf, xaw ma bi mu faloo léegi li fi dee ci 6 weer yi deewul ci 6 at. Dem nañ sax ba gis avion bu xaw a am problème aéroport fii, gis nañu keroog bateau bu suux fii. Muy lu doy waar. Jamono ji ñuy xeex, ñuy bloqué BRT bi ak TER bi, tey moom la ñuy bàkkoo.
Oui.
Ba naan jërëjëfe Diomaye. Te nag Macky Sall loo ko sikkal sikkal liggéey na. Macky Sall waxal ko lu ne, mais dafa liggéey Sénégal, dafa am bilan. Kooku man dama koy wax ba keroog may dee, président bu ko gën a liggéey ci Sénégal amul, Macky Sall.
Kon rupture daal amu fi muñ la
Dama la léegi naa ci egg, dinaa laaj bi ñu faloog léegi yow.
Waaw.
Lan nga gis lu bees suñu inauguré? Lu ñu inauguré Macky ko liggéeyoon, lu ñu waaj a inauguré Macky ko tegoon. Bi loolu pare, ñu naxee ñu baisse des denrées.
Wàññitu dund gi.
Wàññi dund gi. Te yenn denrée la ñu wàññi woon, du ceeb yi baax ñuy lekk, yenn façon ceeb yi ak dugub yi ak yooyu. Tey ma yëgal leen ni lépp yokkuwaat na. Boo xasee ba yor réew, dootoo xàmmee sa militant ci parti ngay xàmmee sa militant, mais ci réew mi nga yor wala ci gox bi nga jiite, doomi gox bi ak doomi réew mi nga war a xàmmee. Boo ñëwee port autonome de Dakar, nga jël ay doomi sénégalais yu fa amoon liggéey, yor njaboot, te ñooñu di ay sénégalais, nga xëy dàq ca 400 ba 700, ñaata kër nga toroxal? Nga dem Lonase, lu mel noonu nga gis ko. Nga dugg ci chantier ci Sénégal.
BTP.
Nga arrêté travaux yëpp BTP bi, ba ci jaaykatu ndekki bi leen doon jox ndekki ma nga toog. Mais kooku di ban Sénégal nga dimbali? Moo tax xam nañ 54% dootuñu ko amaat. Li ma gën a jaaxal tamit ci bonne gouvernance.
Bonne gouvernance.
Bonne gouvernance, parce que tey at mii ñu nekk ci 6 weer yi, ñoom junneeg lu teg lañ soxla woon ci milliard bu ñu ni moom la ñu manqué, ñu leb presque lu jege 2000 milliards, 2000 milliards. Kan ci yéen moo dégg ni xaalis bi ñu leb yóbbu nañ ko assemblée def loi des finances rectificative? Dégguma ko fenn.
Amul.
Te warul am. Te bu doon Sonko nekk ci opposition, naaw na ci plateau yëpp, parce que dañoo ni la gannaaw ba nga voté sa budget, bu amee lu dugg da nga koy yóbbu pour ñu xam fan la jëm.
C'est ça.
Daan nañ ko sonnalee naan xaalisu Taïwan yi ay temps, yéen a ngi fàttaliku ay naan xaalisu Taïwan bi demuñu nangam yóbbuwuñ ko. Mais tey li ñu leb boobu ba léegi fan nañ ko dugal, ci ban rubrique, ban assemblée ko voté, nan lañ koy jaayee?
Xëy na pour joyanti réew mi nga
Waaw, dama mais loolu assemblée koy def.
Daa nekk en
État day exécuté li nga xam ne assemblée moo ko décidé. Munoo jaay xaalis boobu.
Noonu la war a demee moom.
Noonu la war a demee.
Sur le principe.
Mais ba tey ji, et puis élection yi ñu jëm moo la jël plus d'une trentaine de milliards, mais nekkul ci budget bi ren bi. Te man xaalis dañ ko nar a jële? Élection yi ñu jëm, budget 2024 bi newu ci.
C'est vrai que ne amul benn contrôle moom.
Waaw.
Parce que institution bi ko war a
Léegi léegi xaalis boobu ku koy contrôler, fan la jóge? Joxuñu ñu explication. Pétrole bi ak gaz bi, man dama déggoon ne Macky Sall kat ca palais ba am na ay raakool bi mu branché ba commencé naa jaay pétrole bi. Ñu ne Aliou Sall rakkal yi moo jaay pétrole bi, amel na ku ne 400 000. Bi ñu faloo, Yàlla ci ay ndogalam, ñu ni première baril baa ngi nii. Ma gis président dem kontaan ni première baril bi génn na. Ma doon laaj kon ani tuyau Macky Sall yi? Te tuyau yi ñoom waxaatuñ ci wala dañoo continuer di ci jaay bokk. Te boobu ba léegi débat yi ñu def yëpp nanguwoo dégg ñu wax pétrole ak gaz. Te baril yi ñaata baril la ñuy wax? 100 baril par jour xaw 1000 baril. Mais xanaa baril yooyu am na prix, am na njëg, am na lu ñu ci am, mais ba léegi déggatoo ñu wax ci.
Te courant bi mu ngi gën a yokku, waaye fal bi gis nga ni mu mel. Carburant ci yokku la jëm, parce que FMI bu ñu defee li mu wax, musiba la. Macky Sall bañoon na ba nii ak loo waxal Macky Sall.
Teggi subvention
Bi mu fiy dem, bàyyi na fi réew moo xam ne ñun ñaa ngi doon dund, xaalis baa ngi circulé.
Alors oui, monsieur le maire.
Léegi xaalis circulé tul. Même ma yëgal rek li tax sama yaakaar ci ñoom.
Allez-y.
Xëyu ndaw yi.
L'emploi des jeunes.
Xëyu ndaw yi dafa am programme. Ñoom bi ñuy ñëw fekk nañu amee xale yi 5 mois, 6 mois, xale yi fayeeku ñu ba léegi. Parce que lan mooy ndey loolu? Macky Sall leen tànnoon. FERA bi tey tas na kër yu bari. Am na dëkk yoo xam ne amee nañ leen 10 mois ba 12. Ñoo xam ne 60 000 nga leen di fay. Boo leen amee ne 10 mois ci ay mère de famille, rayoo leen. Tabaski jot ñu sonn, école gi nii ubbi. Moment boobu ñuy pasar pasari xaalis, parce que dañu ni moon avion présidentiel bi bu ñu faloo dañu koy jaay 60 milliards yi. Tey premier ministre, lu ma musul gis ci àdduna, tey premier ministre mooy voyager avion présidentiel. Yaataa yu mbay te léegi ñëppay dem. Bourse étudiants yi.
Waaw, yëngu nañu fan yi de.
Étudiants yi dafa am jamono joo xam ne nii bu ñuy ubbi dañ leen di dajale lañ leen amee jox leen. Tey ñu leen duñ leen ko, loolu jeex na.
Oui, rappel yi.
Loolu ñu la rappel jeex na fi tey. Te rappel boobu étudiant la tax mu sonn. Lim ko jox mu dundee, li muy kas ni li mu ko li muy tuuti tuuti tuuti, ma ngi koy dagg di yónnee waa këram, ba pare di taaba taaba di yëy ay mburóom ak di naan ay sexewam, ndaxte moom xam na la mu bàyyi dëkk ba, da koy jot yónnee ko noonu di dëbb dëbbal.
Ma ngi yónnee.
Kooku boo tasee yaakaaram. Te tey nag ñen ñu ngi leen doon encouragé ñuy lakk université, tey la nga leen def loo yëpp, tey yaa dagg seen rappel. Bi loolu passé, ambulant yi tey boo leen jëlee fépp te tegoo leen feneen, te yow la ñu yaakaaroon. Te tey li nga doon bañ ci DER bi di ci wax Macky Sall lu ne, moom nga mujj jël ni Aïda Mbodj léegi seetal noo leen def. Mais agence yi nga waxoon da nga leen di supprimer wala da nga leen di dajale, mais agence yooyu yow gaaw nga ba teg fa say nit.
Oui.
Supprimer woo dara, dajale woo dara. Donc Conseil supérieur de la magistrature, yow nga waatoon ni da nga ciy génn, sa ministre de la justice da ciy génn. Nga nekk ba falu naan waa ñu ngi ciy waxtaan ak ñu ngi ciy seet ak dinañ analyser ak yooyu. Ay yaakaar yu tas la. Te gis nga bi loolu weesoo ci dérive yi nag laay mujjee.
Mais li nga noté dafa bari de, monsieur le maire.
Waaw, dama lay wax li ma tax da bëgg a doon député. Li ma soof.
Waaw.
Mais man dama la xam nga danga ma laaj, danga ma ne naa la jox 5 minutes. Là, vous n'avez pas encore dit votre programme, non.
Matagul de. Matagul de.
La question, c'est votre programme de législature.
Loolu moo ci laa nekk nii. Parce que li may lim yëpp laal na suñu yeggee.
Li ngeen li mooy ñoom li ñu deful.
Lii ma lay limal nii.
Oui.
Laay wane bis bi ñuy njëkk a yegg. Bis boobu laay taxaw pour ñu commencer ak ñi ma àndal ñu joyanti yi ñu yàq. Ndaxte employés municipaux yi ñu ngi dund lu metti 2 at.
Mairie yi.
Maire yi ñuy grève, kenn faalewu leen. Te ci tooñuñu de.
Ah, collectivité territoriale yi, oui.
Parce que dañoo loi bi dafa ne la bu fekkee ni yokk nañu salaire fonctionnaire yi, automatiquement collectivités yi dañuy yokk seen salaire. Yow boobu ba léegi moment bi ngay wut nga ne leen su may falu di ko régler, ba ñooñu yaakaar ni ci yow lay régler, ba ñu fal la nga tànqam lu leen léegi faaleetoo leen. Fonction publique locale bi jaaree na leen. Man bokk naa ci li tax loolu, surtout man waa mairie la. Bokk naa ci li nga xam ne tax nañu bëgg a dem Assemblée nationale, parce que loolu foog ñu régler ko collectivité territoriale yi.
Territoriale.
Mais les collectivités territoriales, c'était sous Talla, ensuite sous Fada et puis sous Fofana. Donc lu jiitu la woon wala waaw.
Waaw, dégloo ma ne lu jiitu la woon.